Min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin nabil amin, wa ala alihi wa ashaabihi al akramin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin, wa ridwanullahi al akbar ala shaykhina wa xudwatina wa wasilatina ila rabbina Ahmad ibni Muhammad ibni Habibillah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, waa As-Samadiyya, ñu ngi leen di nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mboolem waa daara ji, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen baal àq. Jël nag nuyoo bee kilifteef gi di ko teg ci loxoy kilifa gu tedd gi fi nekk, mu di Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mu Cheikh Souhaïbou, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko lool ci sunu kanam, yàggal nu ci ginnaawam ba mu dinu gën di gunge ci liggéeyal Cheikhul Xadim, dinu ci wommat te dinu ci gunge. Ni ngeen ko xamee rek, seen jotaay bi ñuy tuddee ëttu soxna yi, ñu ñëw ci tey ji war a waxtaane soxna su tedd soo xam ne doy na sëkk royukaay ci soxna yépp, mu di soxna Aysatu Mbàkke bintu Cheikhul Xadim, te ñu gën koo xamee soxna Mbeen Ngaabu, ci ndigalul Sëriñ Abdou Samad, waaye ci tombeeg ne bisam bi ngi jub si ci biir weeru digg wi ñu nekk, muy bis bi ñëwoon jamono, Yàlla baaxe woon ñu ko, Yàlla def itam ñu doon ko ñaanal ci bis boobu noonu, ñu war ko cee ñaanal. Coocu lañu far jaara rek waajaloon ne moom la ñuy waxtaane, am ci tawféexi nag sëriñ bi jox ñu ci ndigal, kon ñu ngi ñëw incha allah. Waa soxna Aysatu Mbàkke, dañuy wax ne waajuru mu góor moom du ku ñuy xamle, moo xamleeti ndax xamees na ko, mooy Cheikhul Xadim radiallahu anhu, Abdullahi wa Xaadimu rasulihi, di ki nga xam ne ñëpp xam nañ ne ñaari waajuram yu teddee ginnaaw bam ci jaaree ba noppi, ak dundam gépp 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 daf ko wuutaleeg ay mbokki doom aadama, ndax taxawiinam ak itteem ak yëg ak tolluwaayam ak darajaam ak xeetu jaamu yiinu Yàlla am ak façon liggéeyalinam yonent bi, kenn fekku ko ca. Kooku mooy waajuram bu góor, te kooku kat moo daan ñaan wahab lana zawaati diinin faiqaat wa fanaidan maan wal baiqaat. Moo daan ñaan Yàlla nanga nu may ay boroomi diine yu kawe yu kawe. Faiqaat baat bu doy waar la, dañoo xam dañuy kawe ñëpp, romb ñëpp, nekk ci fawxal kul. Te it nanga ñu fegal lépp loo xam ne ak noonu la, wala lépp loo xam ne ay melokaan yu ñuy sib yu ñuy bañ la, nanga ñu ko fegal ba duñu dal. Ñaanam googu xam nañ ne nangu na, njaboot gi ko Yàlla may ñépp werante wuñ na ay zawaati diinin lañu fa iqaat. Kenn lañ ciy waxtaane tey mooy soxna Aysatu Mbàkke. Ñuy wax ne soxna Aysatu bint Abi Bakar xaj na la ko tudde, waaye ñeneen ñeen ne ah wóorul nag. Li am solo rek mooy daal soxna Aysatu la tudd, ndax Sëriñ Tuubaa yenn yu zaayir yooyu moom daaw ko leeral, da daan def rek li muy def, xam lam ci jublu diggam ak boroomam, mu bàyyi ko noonu. Xañ na nit ñee taqdir rek jéem a nat ne ni mel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mën na am kon bu tuddee doomam Aysatu rek Aysatu mële lay doon, waaye daal almuhim mooy sëñ bi am na ñetti Aysatu, kon kenn mënul dogg ci ne mee la wala mële la. Am na soxna Aysatu Gaawaan miñ fi mujjoon a waxtaane, ak soxna Aysatu mii nii, ak seen mag ja di soxna Aysatu Mbàkke Kajoor. Kon mënuñu wax man la ci tudde mële wala kee, en tout cas soxna Aysatu Mbàkke la, ñu daan ko wax soxna Astu Mbàkke. Waaye xam ngeen ni ci wolof Astu mooy Mbeen, moo tax soxna Mbeen Ngaabu bari. Lu waral dàkkentalu Ngaabu yi itam nag mooy xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moo sañc lu woon Ngaabu, amoon fa ay daara. Waaw, magam ñooñe nga xam ne làmbaay lañ jóge woon bàyyi ceddo ga, buur ba jéem leen a dëpp ba tàyyi, ñoom ñu féqu ñëw ci Sëriñ Tuubaa, muy ay Sëriñ Mor Maane, Sëriñ Cergaan ak Sëriñ Sam ke leen ñetteeloon. Ñoom ñett ñooñu nga xam ne ñoom la Sëriñ Musaa Ka di wax ca way wa, Sëriñ Cer ki Cerno Juuf Làmbaay, déedéet, waajuram Sëñ Aliou Juuf Làmbaay, ñooñu ñëpp Ngaabu googee lañ doon liggéeyal la Sëriñ Tuubaa. Kon daaray sëriñ bi la woon. Soxna Mbeen Ngaabu nag bi mu feeñee ci feeñeen wu rafet woowu, Yàlla def na nag mu nekk koo xam ne ku kawe yitte lool, daa di nekk koo xam ne ku teel a bëgg lu baax la, Niñ ko waxee léegi rek, ni ko Sëriñ Tuuba ñaane woon Yàlla ni la ko ko maye. Ñu xasee na zawaati diin, ku bari diine moom faaw day daal di sell, day daal di baax, day daal di rafet jikko, waaye day daal di neexum xel te sellale ko. Xel mu neex mooy xel moo xam ne daa gaaw a jàpp lépp luñ ko jox, waaye xel mu sell nag mooy xel moo xam ne lu baax rek lay jàpp, moom lay téye. Waaw, nit dana neexum xel tey jàpp ay safaan rek maara day taali ak di ko mën, waaye neexum xel te sellale ko nag dafa gën, ndax dangay jàpp lu baax waaye bëgg ko te xëccu jëm ci itam. Yàlla def na ne njàngum alxuraanam sëriñ bi da cee joxoon ndigal kii di nijaayam di sëriñ Mbàkke Soxna Aan. Sëriñ Mbàkke Soxna Aan moom nga xam ne mook soxna Faati Xujja ñoo bokk wenn waajur wu góor ak wu jigéen, kooki la sëriñ bi digaloon mu jàngal ko. Moom xam ngeen ne mi ngi feeñ 1922. 1922 moom ci catul dunduk sëriñ bi la, waaye teewul nag digle na loolu balaa mu fiy jóge. Donte booba day fekk soxna si di am 5 at, ci juróom benneelub atam la fi sëriñ bi di jóge. Ndax booy wàññi dangay wàññi waale 2 bii nii mu feeñe, daa di dem 3 4, boo àggee ci 7 day dugg ci juróom benni atam. Sëñ Mbàkke moom mooy yeggale Alxuraan ja ci Seex Mustafaa it feddali ndigal la mu yeggale ko, jàngal ko it xam-xam nag, ba nga xam ne xam-xam bu sell la jàng. Bu ngeen seetloo da ngeen gis ne nee nañ soxna Astu Gaawaan nijaayam a ko jàngal, nee nañu soxna Mbeen Ngaabu mi nijaayam a ko jàngal. Loolu bu ngeen ko dee seetlu ci kër sëriñ bi ci soxna yi, mooy sàmm gi sëñ bi sàmm woon ba di ko bàyyi xel ci lépp, ndax jigéen képp ku ne war na koo jàngal, donte ñoom booba ay tuut tànk lañu ci saayir, waaye rek sëriñ bi moom li mu bëgg nit ki magaale ko bi muy gone la koy tàmbali ci moom. Looloo waraloon mu di leen jox ñi nga xam ne ay maxaarim lañ doon ci ñoom, ñu di leen jàngal. C'est it fekk mu waajal ñooña nag bañ yeeyoo ko ba mën leen a yor, loolu it lu ci amoon solo la. Noonu la defoon ba doon boroom xam-xam lool, waaye yemut ci doon boroom xam-xam, waaye dafa doonoon ko bëgg xam-xam nag. Ndax nit sax Yàlla dana ko dimbalee mu am xam-xam, waaye taxut mu sonne ca noonu, bëggewu ko noonu. Soxna si dafa bëggoon xam-xam ba taxut mu bàyyi rek jàng na ba noppi xam na ko toog noonu, déedéet, da ci daan nekk jamono ju ne ci gëstu, ci xëcc boroom xam-xam yi ci moom, ba yàgg mu ubbi ay daara di jël ay jàngalekat sax ñu di ko jàngaleel mu di leen fay. Waaw, egg ci itam di liggéeylu tool yoo xam ne ak liggéey yeneen yu dul tool yoo xam ne la cay jóge sax ma ngi koy jagleel ña sàkku xam-xam ak ña leen koy jàngal. Kon ku bëgg xam-xam la woon te taxaw ci lépp luy yaatal xam-xam, rawatina xam-xamu diine. Waaye itam nag moo ne noonu la mënoon a taxawe ci liggéeyu kërit, liggéeyu kër dara mosu cee des ginnaaw ci loxoom. Da daan liggéey bu baax a baax, waaye itam ñim daan yar mu di leen liggéeyloo, di leen yar te di leen liggéeyloo, ndax loolu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu moo ko digle woon. Waxoon naa fii ne soxna Ummi Mbàkke mu mag moom sëñ bi nga xam ne moom moo soxna Asu Mbàkke ak soxna Fadja ñoo mag ci njaboot gi, mooy ñetteelu doomu sëriñ bi. Soxna Ummi moom soxna Penda Ture muy waajuram, sëriñ bi da ko ne woon mbaa yaa ngi koy yar te di ko jàngalub liggéey. Soxna Penda ne ko maa ngi koy yar de, ab liggéey nag yaanu booleeg ñu leen di liggéeyal. Mu ne ko jàngal ko liggéey te yar ko, ku yaru foo dem man faa ne, te ku mën a liggéey, ku boo gisee ku la liggéeyal, boo gisut ku la liggéeyal nga liggéeyal sa bopp, boo gisee ku la liggéeyal nag tëdd dees ko jàng. Loolu sëriñ bi waxoon. Moo tax njabootam gi kuñ ci daan liggéeyal it, ki lay liggéeyal yaa koy gën a xam li muy def, bu baaxee yaa koy gën a xam, su ca dara dammee it nga jubbanti ko ndax yaa koy gën a xam. Tooguñu rek luñ leen defal baax na. Waaw, te loolu dafa neex nag, boo demee ba am ñu lay liggéeyal fekk yow mën nga liñ lay defal, loolu moom dafa neex lool ci domaine bu mu mën a doon nag, daf caa baax. Fi mu ne nii ba ci suñu liggéeyu moderne yi rek, buñ lay defal loo xam ne xamoo ca dara, ku la bëgg a dóor dina la dóor, ku la bëgg a yàqal mën na laa yàqal, waaye boo ko xamee di ko contrôler, yàq genn gi du ca mën a am. Kon loolu lu waa kër Serigne Touba teel a bàyyi xel la, mënoon ko ci anam gune nag. Loolu nag amul lu tuuteeg lu mag, lépp ko aajowoo ci dund gi. Soxna Faati Xujja nag daa meloon noonu, looloo tax soxna si bi mu ñëwee it mu daal di mel noonu. Soxna Faati Xujja bi mu nekkee njaareem, ndax moom njaareem la ko Yàlla indee ci biir kër gi, nee ñu alxuraanam ju rafet ja, sëriñ bi ci boppam daan na ko woo di ko jàngloo, di ko déglu, muy jàng Alxuraan mu koy déglu, ndax sell ga Alxuraan ja selloon ak njàng mu aw yoon moom ko daan jàng. Waaye itam daan na jàng ay xasaayit, Waaw, daaw ko yëkkati, waaye daan na ko durus bu baax a baax moom soxna Faati Xujja. Liggéeyu kër itam daan na bari liggéey yoo xam ne moo ko daan defal sëriñ bi. Kon soxna Mbène bu melee noonu it du jaaxal kenn nag, wax dëgg Yàlla. Moo tax soxna Faati Xujja moom sax bi leen sëñ bi dee yebal Ngaabu, ndax dafa ami jamono tubaab bi waxoon ne ñenn ñi duñ mën a nekk ci biir kër gi, mu am ñu ci yebal Ngaabu, fekk ñeneen ñaa ngi Ndaam ci sëñ Ndaam Abdourahman. Soxna Faati Xujja moom mu bokkoon ci ñu waroon a ñëw Ngaabu, waaye neen sëñ bi da leen waxoon ne bu ngeen demee na ngeen di jaamu Yàlla bu baax tey liggéey liggéeyub jigéen. Nee bañ ko ne ah luy liggéeyub jigéen, mu ne mooy yaxantu ak yarub jur ak ràbbu, yaxantu ak yarub jur ak ràbbu. Yemu ci sax, dafa dindi fond, dafa dindi capital, daa dina leen dama leen di abal ngeen dem tàmbalee ko. Nee ñu bañ dikkee ba yaxantu ba am lu ci génne, soxna Faati Xujja mii bokk na ca ña nga baat nday joojee mu leen abaloon di ko delloo ji sëñ bi. Sëriñ bi doog ne ko fob leen, dama leen doon wan aw yoon waaye lebaluma leen ko woon. Ñu door ko delloo si waat yokkee ko seen liggéey. Soxna Faati Xujja kum noonu la meloon nag, moo tax soxna Mbène nit mel nii, te ci jamono yooyu la feeñe Ngaabu, liggéey boobu it foofa la ko fekkoon. Moom ci boppam it naka la gimmi rek daal di xam loola man ko. Yàlla def nag këram gu njëkk ñu ngi ko yabaloon kër Sëriñ Bay Jaxate werakaanu Cheikhul Xadim boobu nga xam ne mooy boroom wayi tawxiid yi, mooy boroom wayi ragal Yàlla yi, wayi tasawuf yi, nga xam ne moom ay wayam waaraate ci ëpp, fàttalee nit Yàlla, daanaka rek wayam moom lu la cay reeloo bariwu ca. Kooku mooy sëñ Bay Jaxate, foofee la ko yabaloon mu liggéeyal fa Yàlla, moom Cheikh Moustapha al Karim moo ko fa yóbbulu woon mu liggéeyal fa Yàlla ba Yàlla dogal mu amoon fa ñaari leer. Kenn ki mooy aji soxna Jaxate, moom mi ngi fi, soxna Jaxate mi ngi fi, waaye ki ca desoon moo doon sëriñ Cheikhouna Jaxate, Yàlla def mu jiitu ju woon. Ginnaaw bi Sëriñ Bay wàccee itam nag mu daal di ñu yóbbu ko ca kër Sëriñ Ibrahima Lo. Mu demee kër Sëriñ Ibrahima Lo, wala boog ma ne rek ginnaaw bi mu jógee kër Sëriñ Mbay, ndax gorewuma ci dafa wàcc wala dafa jóge, waaye mu dem kër sëñ Ibrahima Lo Ngaabu mi nga xam ne defe naa ne ñépp xam nañ ki mu doon, mooy caatum soxna Isa Jóob ma yaay sëñ Masamba. Sëñ Ibrahima mooy caat moo xam ne cër bi mu am jàpp naa ne ay taaw sax àgguñu ci nag, waaw, ndax ñépp xam nañ ko moo ki bokkam, waaye fi mu toll ci daraja ak liggéeyal Sëriñ Tuuba ak cër ba mu fa am kawe na. Bañ ko fa yóbboo it noonee la fa liggéeyaate liggéey bu rafetati. Fekk nag ba mu nekkee Xuru Mbàkke daan na fa yar aw nit, daan na fa am ay tool itam, ay donga di ko fa bayal, waaye itam daan na fa yar ay jigéen, ba sax jigéen ñu ne ca seeni kër ay jeeg, daan na leen dajale di leen leeralaatal seenu nekkin nu mu war a mel bañ mën a jariñu tey ak ëllëg ci seeni digganteeg seeni borom kër ak seeni digganteeg seeni dëkkandoo yi leen Yàlla booleel. Loolu daan na ko def lu baree baree bari, ba tax na jigéen ñi fonkoon ko lool, teg ko fu kawe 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 kawe, ba mu amoon fa cër bu yaatu lool. Bi Yàlla defee mu ñëw Ngaabu it loola da ko wéyal, ndax Ngaabu mooy fa mu feeñe woon àdduna, kon ab dëkkam ca la dellu, mu gën faa yaatal ab liggéeyam. Nee ñu donga yi ko daan demal tool daan ne leen wax ne liggéey bi ma leen di liggéeyloo day bëgg leen a sonal taxut, te xam naa ne it mbay mi sax génneewut lu toll ne seen coono bi, waaye nag dama bëgg bu yomal xiyaamee muy seen seere ci ne yéen a ngi daan liggéeyal Sëriñ Tuuba, te bu ngeen ko defut lool dees ko mën a seere. Nga xam ne xamoon na bu baax liggéeyal Sëriñ Tuuba ban njariñ la am, bàyyi woon na ko xel te daan na ko jëfal itam fu mu toll, daan na ko jëf lool képp kum jege, ndax xam nañ bu baax ne liggéeyal Sëriñ Tuuba moom li ci nekk lépp kenn xamul nu mu toll. Cheikhul Xadim moo doon wax ne inna alladina saara'u li xidmati falahumu diyaaru wastal jannati, ñi nga xam ne ñu njëkkante ci dima liggéeyal seen kër ya du ne ci peggu àjjana, du ne ci bunt ba mbaa ca jëlëg ba, waaye ci digg ba lay nekk. Digg àjjana mooy kon gépp xéewal gu nit di am ci àjjana rek jaar na fa yow door a àgg fa moom. Kon kooku moo doonoon soxna Mbène Ngaabu ak yarin boobu nga xam ne moom la daan yere jigéen ñi ak góor ñi nga xam ne ñoom la nekkaloon. Moom soxna si amoon na ci ay daara lu toll ci juróom yaari daara yoo xam ne yépp dañ ko ci daan liggéeyal, di ko indi mu koy defaat ci liggéeyu Cheikhul Khadim. Waaye digganteem ak waa kër Serigne Touba ñi itam nekkoon na diggante bu rafet lool boo xam ne La mëneesuta wax diggante kenn ku ne ci ñoom rek na mel ak yow. Cheikh Moustapha moom da ko jàppe woon daanaka ne waajur rek, kilifa ci wet gu ne, amul lenn ci moom lu ndaw mbaalu mag lu muy yëngu te du laaj na ci ndigalul Cheikh Moustapha ba nim ko noppee gisee. Nga xam ne bi muy jógee Xuru Mbàkke bañ di ko yóbbuwaat Ngaabu, fekk na Cheikh Moustapha jóge fi, waaye ci ndigalul sëñ Fàllu ak Cheikh Mouhamadul Bachir lañ ko yóbboo Ngaabu. Daan na feeñal mbokkoo gi mbokk ak ñoom lool, waaye di ko sigirewoo, di ko sigirewoo mooy di ko bége di bége mbokk gi mbokk ak ñoom. Te moom moo ne mënoon nañ ne bégee Sëriñ Touba mi ma jur rek doy na, waaye bége ñi nga bokkal Sëriñ Touba nag leneenaat la, beneen taxawaay la. Soxna si daan na ko bége ba njabootam moom seen nijaay la leen daan wax. Loolu defe naa ne ñëpp seetlu nañ ko ci sëñ Modou Lo Ngaabu sax, bu dee def discours am yooyu muy faral di def, buy wax dara di nettali lu ko doomi Sëriñ Touba waxoon na danaa sama nijaay diw wax na ma nangam. Te loolu bariwul ñoo koy dégg ci jarbaati Seex waa kër Seex Xadim yi ñu koy waxee noonu. Ñu bari dañ naan Cheikh Moustapha, ñii dañ naan sëñ Fallou, ñii dañ naan Cheikh Mourtala, waaye ñoom waa kër Soxna Mbène dañ naan sama nijaay, ndax ñoom noonu la leen ko soxna si daan waxee, di leen fa yebal yebalu jarbaat bu ñu yebal kër nijaayam ak yu demee noonu. Xam ngeen ne fii ci kër sëñ Ibrahima Lo fi la amee sëriñ Modou Lo Ngaabu mi nga xam ne nee ñu sëñ Daam Abdourahman Lo la ko sëñ Ibra Lo tudde, waaye nag ñu bari moom sëñ Modou Lo Ngaabu lañ ko xame. Xam nañ ne daam mooy Moodu fii ci Afrique. Waaw, moo daam foo ko déggee rek mooy Moodu, moo tax Sëriñ Touba sax am nañu koy wax daam. Waaw, sëñ Moussa Ka wax na ko daam ci ay way yu bare bare bare. Waaye itam amoon na fa soxna Maam Boussa Lo, amoon na fa itam ku ñuy wax soxna Bintu Lo ak soxna Maam Ami Lo. Soxna Maam Ami Lo moom mi ngi fi, aji soxna Jaxate mi ngi fi, ak sëñ Modou Lo Ngaabu itam ñëpp xam nañ ko, boroom Safinatul Amaan. Kooku moom kenn nattablewu ko, macha allah, ak taxawaay bu rafet bi nga xam ne am na ko ci yoon wi, ak soññee gi muy soññee jamono ju ne ci xam li nu fi andi te bàyyi nu fi. Ni mu koy waxee sax dafa neex, li nu fi andi te bàyyi nu fi. Waaw, te mooy jaamu sunu borom tabaaraka wa taala ak rafetal ci sunuy diggante. Jamono ju ne buy def discours am bi muy def ci ñaanuk soxna si, discours annuel la boo xam ne képp ko xam dara rek mbaa nga mas koo mos dootoo ko mën a tee muñ. Waaw, man damay toog ba mu yàgg ma génnee ko ci YouTube bi di ko dégluwaat ndax am njariñ gu mu am njariñ, macha allah. Waaw, bu fekkee aji soxna Jaxate la moom, man day mësuma koo gis ci bët, waaye dégg naa ba tàyyi ay melokaanam. Am na ñu ma wax ne ma am na koo xam ne bu yàggul rek daf ma woon ne ma ndax mas nga koo ziyaara, ma ne ko déedéet, mu ne ma dem fa ndax gis ko rek waaraate la. Waaw, waaraate la ndax ni mu dëddoo àdduna ak ni mu bàyyee xel Yàlla ak ni mu doone taalibeb Sëriñ Tuuba. Te loolu dafa am solo te jafe ci jamono ji, rawatina jigéen joo xam ne boo bëggee am jumtuwaay yoo mele ni ñépp yomb na la, bokk ak sama classe gi nga xam ne buñ ko bëggoon ni dañ koy lijjantee ka débrouiller. Yow moom loo yootu woon macha allah di nga ko jot, nga daal di fay woon ginnaaw àdduna ki yëfam nag, jublu Yàlla, jublu ak taalibe. Loolu cër bu mag a mag a mag la ci jamono ji ñu toll, ku ko Yàlla may ku ne sant war na la. Waaw, kon soxna Jaxate, aji soxna moom noonu la mel, bàyyi xel lool mbindum Sëriñ Bay Jaxate, te moom ku ko bàyyi xel ku ne foo toll ci tiitaange ngay dëkk sa digg ak sa borom, te loolu yàqu dara ci sa wóolu Sëriñ Tuuba ak gëm ne ku la mën a taxawu la ëllëg. Waaye loolu day taxa bàyyi xel Yàlla rek te di ko delloo gëdd ci li nga xam ne moom la ñu cërale ba noppi sant ñu ñu jaamu ko. Noonu loolu may wax ne njabootu Sëriñ Tuuba gi kenn ku ne ni mel ak moom nag, moom dañ xañ na nekk fi di tudd kenn ku ne du ko jar, ndax ñëpp xam nañ ne waa kër Sëriñ Tuuba ñoom ñëpp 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 ñoom dañoo bennoo. Loolu moom sëriñ bee ko fàggu, suñu boroom defal ko ko. Njabootam góor ak jigéen dañoo bennoo, mbokkoo seen diggante, kenn xaj fi duñ fi dugal kenn itam. Waaye rek xañ na dinañ tudd ku mel ne Cheikh Abdoulaye Ahad nga xam ne mu jug dunduk soxna si moom la fi fekk. Moom day àggoon naag soxna si foo xam ne fu soxna si daan nekk sax da koy jaral jóg di ko fa seeti. Bi mu wéradee nekk Ndakaaru, yónneewu ca wootewu ca, waaye daa jógal boppam dem ba Ndakaaru seeti ko fa. Te xam nañ ne booba mooy xalifab Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, waaye dafa demal boppam ba Ndakaaru seeti ko ba noppi yegg ne ko dara taxumaa jóg lu may seeti la, te su may dem di yebal sëñ Abdul Xaadir mu lay seet si. Ñëw daal di koy wax Cheikh Abdul Xaadir. Cheikh Abdul Xaadir ku ne xam ne ni daaw doon kuy voyage ci biir réew mi ay dëkk yu bari, xanaa tool yaak ak waa kër sëñ Tuubaa yi tool yi ñuy nekk, waaye dem ci ay ville moom du woon mbiram.
Waaye dafa dem ba Ndakaaru seeti soxna Mbeen Ngaabu ci ndigalul Cheikh Abdoulaye Ahad. Waaye Sëñ Abdou Lahad yemu ca, dafa ne soxna moomi na dem taxawu ji ko. Waaw, na dem taxawu ji ko. Loolu la déedéet, moom bi soxna moomi tawatee la yebaloon soxna Mbeen mu dem taxawu ji ko. Kon defe naa ne moom noonu la demee, ndax soxna moomee ko fi njëkk jóge, moom la Sëñ Abdou Lahad yebaloon muy taxawu ji soxna moomi bi nga xamee ni wéra dina ne maa fa waroon a toog te mënuma ko, demal ma fa. Kon daal dañ doonoon benn ñoom ñëpp, kenn ku ne jàppe sa bopp ne sa moroom, jàppe sa moroom ne sa bopp, wala mu gënal la sa bopp. Cërub kawe boo seen muy ñëw nga yéene ko ki nga bokkal Seexul Xadim. Bu dente ne ku war a wàcc jox sa moroom la, nga jàpp ne yaa war a wàcc jox sa moroom. Ñoom noonu lañ dunde woon, comme ni ko Sëriñ Moustapha Saliou doon waxe rek, ba ko waaja dee laaj ba ne ko seen xilaafa gi mbaa ni ngeen koy fale du indi bis ab réeroo, mu ne ko déedéet, du ko indi de, ndax jamono ju ne kiñ koy jox bu sañoon moom du ca jaar, bu sañoon keneen a koy jël, waaye moom du ko jël. Loolu nag bu xasee am kon xëccoo dootu ci am. Loolu mooy dëgg, ñoom duñ xëccoo daraja, ndax kenn ku ne sa moroom nga yéene daraja, waaye yéene woo ko sa bopp. Kon daal kii moo doonoon soxna Mbeen Ngaabu. Ab tënk la nag ci dundam, waaye bi ñuy gëstu dañoo yéemuwaat, dañoo yéemu. Dañuy wax ne ba ci ñi nga xam ne nekkuñu woon ci biir yoon wi waaye nekk ci lislaam di rafetal, noonu la amee woon ak ñoom relation ak cofeel, séq kook ñoom itam nag di fa yeble, ñooñaat di fi yeble. Dañ ciy tudd rek kenn koo xam ne moom defe naa ne bépp xolub jullit dana ko nangu, ndax ak njubam ak baaxam, muy Cheikh Abdoul Aziz Dabakh. Moom dañuy wax ne soxna si dafa wëllëre woon te nag moom ba def ko càmmiñul boppam, te loolu lu xel nangu la. Sëriñ Tuubaa ngi ñu koy jàngal ca jikkoy selli jullit ak melokaanu njub, màndarga yi koy wone boole bokkoon na ca képp ku amul njub rek xolam daf lay nangu. Waaw, nee na bokkoon na ca xawma lan, waaw, wa min taaddubil fata xaysu qasad an la yaruddahu fuaadu zi rasad. Waaw, bokk na ci luy wane ne nit ki ko ami teggin la, mooy képp ku am njub ci sa xol rek, sa xol du ko delloo, daf koy nangu. Am na ñooñ buñ la bëggee rek santal Yàlla te xam ne yaa ngi ci ak njub. Waaye am na ñooñ bu fekkee ne mënuñu laa dékku, mënuñoo jaxasoog yow, buñ dee jëflanteeg yow it ñàkk pexe la, waaye bëgguñoo jëflanteeg yow, tiital te xam ne kon defaruwaat war na la. Kon daal kii mooy soxna Mbeen Ngaabu, mooy soxna Aysatu Mbàkke, moom soxna Faati Xujja Mbàkke ak Sëriñ Tuuba Mbàkke Cheikh Ahmadul Xadim. Kon mu ngi génn àdduna, li gën a siiw mooy 84, 1984, waaye ñenn ñi nee nañ 1983. Ala ko leen ci diggante boobu rek la mu ngi génnoon àdduna ci jamono yooyu noonu. Ñuy ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu yaatal ay leeram bu baax a baax a baax, te yokk ay xéewalam, te taas ñu ci barkeem, yàggal ñu ci ginnaawam, ñu di ko ñaanal. Doon naa sàkku ne nag soxna yi ñuy waxtaane, kuñ ci waxtaanee te ba pare rek, waa daara ji ku ko ci man na nga ko dolliwaat ñaan, ndax ñaan moom bu doon am na ku ci doyal yonent bi ba tey mu doyal ci, te jamono ji ñi ngi gën a yokk di ko ñaanal. Kon nañ leen dolliwaat ñaan te ñaanalaale seen waajur wa Cheikhul Xadim, ñaanal ko ne qaada lahu laahu maxtaara lahu, ndax moom ñun mënunoo xam cër ba Yàlla ci moom, moo tax mu tëggal ñu ak ñaan. Yàlla na ko Yàlla wommatal lam ko tànnal. Waaw, loolu mooy ñaan gi gën a am solo. Yàlla na ko Yàlla wommatal la mu ko tànnal, la ko Yàlla tànnal rek Yàlla na cay jot jamono ju nekk. Kon daal ñu ngi santaat bu baax, di gërëm, di jégglu nag ci kàddu yi ci kanam kilifa yi, di wax rek waaxiru daawaana an alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.